Saa su ne dañuy rafetlu ànd beeg Seneweb TV, ñu leen di nuyu bu baax, yéen ñu baaxoo di ñuy teewlu, di am rek mbégte saa su ne di leen di dégtal xibaar yi ci tàng-tàng bi en exclusivité sur Seneweb. Xibaar bu wàcc léegi la jógee ko ci El Malick Ndiaye. Moom nag gane na gannaaw ba mu xalaatee bu baax a baax, togg ko ci xelam ba mu ñor xomm, responsabilité beeg sensu état gi, dafa décidé daal tekki ndombal tànkam ci ay fonction wa mu ba njiital Assemblée nationale bu Sénégal. Boobu les décision nag, nee na daal tànneefu boppam moo ko dal di ñeel. Nee na nag laata lenn conception wa mu ay institution daal di koy guider, responsabilité publique beeg intérieur intérêt supérieur nation bi. Nee na depuis ba ñu ko fale ci boppu Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma, nee na nag da caa def kattanam lépp ak i député yëpp ak administration parlementaire bi si yokk suñu institution bi, si nag consolidation principe yu transparence, si contrôle ak modernisation, ba ci rayonnement wu parlement sénégalais bi ci scène nationale beeg international bi yépp. Gannaaw loolee, El Malick ne nag mu ngi sant Yàlla ngir nag honneur bu rëy bi nga xamante ne ni daal dinañ ko koy jagleel di mu servir Sénégal si benn ci ay charge yu gën a ñoŋ suñu république bi. Nee na mu ngi fësal gratitude am ci député yu majorité bi comme opposition bi, ci bureau wu Assemblée nationale, administration parlementaire bi ak i membre yu cabinet ainsi que askanub Sénégal bi yëpp ngir kóolute gu ñu am ci moom, respect beeg esprit de collaboration bi nga xamante ne ni jagleel nañ ko si mission bi yëpp. Nee na tamit mu ngay jaajëfal militant yi nga xamante ne ni ñoom ñooy nag ñu ànd ak ñoom, responsable ak sympathisant yu parti bi lee di PASTEF, si liste bi nga xamante ne ni si lañ ko investir. Ne leen seen engagement, seen fidélité ci idéaux yu transformation bi ak seen confiance dañoo wéyandi ngir man di doon ab source permanente de force, d'exigence et de responsabilité. Ci waxtu bi nga xamante ni maa ngi won gannaaw bi les fonctions bu ñoŋ, damay desandi nag di am conviction bu baax a baax que ni stabilité wu suñu institution yi, respect wu dialogue républicain bi, préservation paix civile bi, cohésion nationale bi ak intérêt supérieur bu Sénégal dañoo war a rek desandi ba faw en toutes circonstances suñu boussole bu ñu bokk. Ne nag moom El Malick Ndiaye dana wëyandi ak même engagement beeg même fidélité bi nga xamante ne moom la am ngir askanu Sénégal, action wam ci servir suñu démocratie, suñu république ak suñu ambition collective ngir ba tey Sénégal. Ne na rek ci responsabilité publique yi comme si épreuve yu nga xamante ne ni mooy yu vie nationale bi, dafa am ay moment bi nga xamante ne ni intérêt wu réew mi moom mooy commandé de privilégier hauteur bi, discernement beeg sensu devoir bi. Nee na si esprit boobee ak si biir esprit boobee képp la jëlee bi les décision. Yal na Yàlla aar Sénégal, yal na Yàlla am sàmm Sénégal, sàmm it askanu Sénégal, gën ñoo guider ci jàmm, justice, unité ak prospérité. Mu signé ko moom El Malick Ndiaye, ancien président de l'Assemblée nationale du Sénégal. Ñu fàttali ne nag bi la décision mu ngi ko jël 24 heures wa ila ay waxtu mënees nañoo ne gannaaw ba njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tekkee ndombal tànkub Ousmane Sonko si poste ba jëwrin bu njëkku ba.